Salaamaaleykum. Gannaaw samay ñaan jëm ci imam Alioune Badara Ndao, ma yëkkati samay kàddu ngir firndelal ko sunu soutien ak sunu wéttaleeg sunu jàppale jëm ci moom. Ay jamono lañ ko fi tuumaaloon, ñu bari ci Sénégalais yi seen xel teeyoon ndax xamuñ woon. Ñu tëj koy at, xëy nañu defutoon dara, ñu bak ba jamono yi ñu déggaat ne dañ ko wooluwaat ci njeexteel weer wi nu nekk. Loola waral mënuma ñëw Màkk ba ñibbi te ñaanalu ma ko Yàlla. Ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla wéy di doon dimbalam. Di wax imam Alioune Badara Ndao ne ko: wala taxinu, wala tahinu, wala taxzanu, wa antumul a'lawna in kuntum muminin. Loolu kenn du la ko firil, imam, ndax yaa nu koy firil. Ñu ngi fii ci Kaaba gi, fii ñu jullee sunu ñaari ràkka gannaaw sunu tawaaf ci ginnaaw maqaama Ibrahim. Fi la nu toog, sunu xel dem ci yow, ñu ñaanal la. Ñaanal nañ la jiitu toogaay bi, ñaanal nañ la ci jataay bi, danañ wéy di la ñaanal, insha Allahu taala. Ndam rek ngay am, jàmm rek ngay am. Yéen ñi taxawu lislaam, yéen ñi sàmm valeur yi ci Sénégal, ndam rek, jàmm rek. Ni borom dëkk bi amee woon ndam, amee woon ko jàmm, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaami, bañ ñëw def si fi fatxu Màkka, ubbi dëkk bi, ba tey ñëpp di ñëw di julli, di jaamu Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam Alioune Badara Ndao, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla muccal la, yal na Yàlla nasaxal mboolem pexey noonu yi jëm ci yow. Wasalaam.